Bonjour, bonsoir, ça dépend de là où vous êtes à nous suivre. Amis fidèles internautes de Kifne TV, salaamaaleykum. Ravi de vous retrouver encore fii ci seen Kifne TV. La nouvelle génération la ñu wax, le tour des plages. Ñoo leen ko waxoon, dige bor la waaye ñàkk koo def war la. Le tour des plages, tey ma ñëw fii ci BCEAO, ah, ñëw jëlal leen lépp li nga xam ne tey moo xew ci vacances yi. Jeunes yi ñoo ngi ci plage yi di jalonné, di zonzé, waaye tey du ma ci wér benn yoon, dama ci ànd ak la fille la plus charmante de sa génération, di Thérèse Assib Badogué. Thérèse, ma belle, ñëwal. Tey kii laa leen indil ki Rasulaay ki dafa am gan gu doy waar, ah, gan gu bel, macha Allah. Thérèse, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay, mama.
Mbaa xam nga ne internet yi ñu ngi lay xaar.
Waaw, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant.
Nuyu leen bu baax a baax ñoom itam.
Maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant.
Internet yi waxoon nañ ma ni carrément ñoo ngi xaar Thérèse Assiba Dogué biir Kifne TV. Depuis bi ma la annoncé ba tey aw ma jàmm, xale yu góor yi bàyyi leen ma fu ne lañ ma sonalee. Thérèse, lan ngay wax ak sa fans yi?
Maa leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, te j'espère que yéen a ngi profité bu baax ci vacances yi, di dem plage, di féexal seen i xol et cetera. Yéen a ma gën a xam.
Léegi pour xam ci li nga wax dara, dañuy dem jël leen.
Ayca.
Acca, nañ dem ci plage bi. Acca Nitro, topp ñu maag Thérèse, lu doy waar.
Ngeen def? J'espère que kun maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Grand, yow noo tudd?
Waaw, man maa ngi tudd Thierno, sant bi lebal leen ma ko.
Ok Thierno, naka vacances yi, noo koy dundee?
Ah si cool, ah, ñu koy dund, gis nga, di changer air ak tàngoor gi nii sa. Waaw, ça va, ça va, gis nga, ñëw di changer air, bon, di soulager ak tàngoor gi nii.
Est-ce que doo xaw a jàkkaarloo suñu internet yi
Ça n'emporte beaucoup quoi.
Ah d'accord.
Ouais.
Xaaral ma nuyu sa copain. Grand, yow na nga def?
Ça va, sant, alhamdulilah.
Borom rasta yi nice yi.
Waaw, gis nga ko, doon Baay Faal rek nag.
Ah noonu.
Waaw, yàgg na.
Ok, nooy dundee vacances yi?
Vacances yi daal nii lañ koy dundee, waaw, neex na, ñu ngi sant Yàlla. Tàngoor wi metti na, mais teewut chaque samedi nii ñu ñëw géej sangu nice, waaw, buñ paree daal di delluwaat gàlle daal ba beneen yoon.
C'est-à-dire que da ngeen di féexal xol yi daal.
Waaw, féexal xol yi ci la, seral xol yi ci la, naatal. Waaw, xam nga ne lii dara dàq ko en tant que famille ñëw, waaw, def rassemblement, ñëw sangu ba set, delluwaat kafre, buñ ci jógee pare nañ ca, lii dong la.
Loolu moom lu am solo la. Léegi man question bu ma leen di laaj mooy souvent dañuy gis vacances yi bu jotee, xale yi dañuy précipité wu ne dañuy dem plage et cetera, te souvent am na ay précautions yoo xam te ne duñ ko bàyyi xel, te moo tax loolooy waral nag souvent dañuy gis ay lab yu bëri. Léegi yéen, d'après yéen, lan ngeen xalaat ni loolu ngeen war a proposer nit ngeen sensibiliser ci xale yi ñëw plage? Parce que am na jot dañuy ñëw mais tamit duñu tàggu wala genre les parents et tout ça. Xoolal rek lan ngeen mën a lancer comme message aux jeunes.
Bon, bien vrai que gars yi dañuy ñëw, duñu sóoraale loolu yëpp, parce que on vient que soulager, changer d'air, sangu, mais duñu ñu bëri fii entre nous mënuñu ndox. Boo compter ñu mën ndox, c'est quelque. Et puis mën ndox aussi, c'est pas question mën nager mooy mën ndox. Il faut nga xam ndox, xam nooy demee si ndox, mën sauver nit si ndox, yooyu yëpp mooy mën ndox. Mais c'est pas le fait que nga dugg si ndox di nager yooyu noonu, c'est trop risqué quoi. Mais en fait, mais bu ñu amoon comme par exemple des maîtres nageurs ñoo xam ne dinañ nekk si côté géej gi nii, mën a jàppale danger yooyu noonu, pour ñu mën a méfier aussi xale yooyu noonu. Bon, je crois que moo ñu
Léegi yow sa xalaat mooy dañoo war a former ay maîtres nageurs pour que voilà ñu mën a assister jeunes yi ci kii. Mais est-ce que maîtres nageurs yooyu suñu leen jëwee dinañ am lu ñu leen di fayee? Parce que tamit liggéey boo gis lu nekk dañ ko war a dafa am lu mu war a mérito quand même.
Oui, loolu tamit c'est la bokk. Waaw, war nañ mën a am tamit benn part de salaire yooyu noonu, mais bu ñu si jéemee jàppale, après ñu xool nu ñu mën a organiser loolu. Bon, lu nekk waxtaan la rek, comme lancer message la, après ñu xool nu ñu ko mën a organiser ba affaire yi mën a nekk yooyu noonu, parce que on sait jamais quoi.
D'accord grand, merci beaucoup. Waaw kay, maa ngi leen di jaajëf. Yow grand, léegi yow loo xalaat ci précaution yi ñu war a jël ci géej bi pour mën a wàññi lab yi bëri yi nii?
Comme ni ko sama grand bi waxee rek, mel na yooyu buñ ko amoon ci géej gi dina baax lool, ndax wax nga ko ci biir wax, nee nga loolu daa mel ne ak fay lay doon. Te su boobaa liggéey lay doon. Ndax mbooloo mu toll nii nga taxaw seen biir, di leen surveiller, di leen xool. Loolu maanaam lu ko nit mën a def moom da koy jar, ndax da ngay gis ay boy yu ndaw yoo xam ne dañuy ne ci biir, mën naa ne la mënuñu ndox, mën nañ ndox. Fii kenn mënu ndox, ku ci nekk fi nga man fi nga yem. Yaa ngi dégg, ñun bu ñuy sangu fi mën a yem fi la ñuy yem bana jàll ci biir, ndax ndogal dafa gaaw. Bu ñuy ñëw nag yu bare bari dinañ ko dégg, yu bare bari dinañ ko xalaat, mais dañuy ñaan Yàlla buñ dikkee bañ a def loolu, loolu bari ñoo dab. Ñii dee ci géej gi moom bari na bariwut, mais lépp man dama koy teg ci ndogalu Yàlla, ndax fekkoon da ngay bàyyi ko sa kër ne ah tey ma demee damay dee ca géej ga, bu la nit déggee wala nit xam xel mi nga xalaat noonu ba wax ko, doo dem. Mais damay jàpp ne dikk la, waaw, œuvre nice, waaw, am noo def daal.
Génnaat en tout cas.
Mais est-ce que gisoo ni tamit am na benn dose imprudence? Parce que yow boo xamee ni mënoo ndox, lu tax ngay dugg ci biir ndox bi? Parce que am na yenn niveau yoo xam te dalay leer ni fii boo fa duggee, voilà, mën nga am na danger, voilà.
Maanaam yooyu yëpp boo ko gisee ak toppandoo la, ndax da ngay gis sa morom raw la tuuti lu mat 1 mètre, nga ne naa ko toppi, te fekk boobu kooku mën na. Nga gisaat ku la rawaat 50 centimètres, nga ne naa ko toppi, te kooku mën na. Léegi boo demee ba ci biir, la lay génne yow mooy jafe. Comprendre nga? La lay génne mooy jafe. Lu ci bari tooxu doon yi gone yi di dugg yëpp di des ci géej gi, ñi ma mag ak ñi nga xam ne maa leen mag yëpp, loolu dong moo ko waral. Man géej fi ma mën a yem laa yem de. Waaw, géej fi ma mën a yem laa yem. Tëli am na fu mu yem, amul fu mu yem. Boo dee jéggi am na noo war a jéggi, am na noo war a jéggi. Ndox nag noonu la, boo dee sangu am na foo war a yem ak foo warut a yem. Même wana ko sax boo fi nekkee te mënoo ndox, ah comme noona de.
Waaw, loolu moom dëgg la. Waaw kay, maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, di leen ne jaajëf. Waaw kay, ma ne leen profitez bien de vos vacances. Waaw kay, noonu la.
Ca plage baa ngi neex. Ah, ñoo ngi BCEAO ba tey, maa ngi taxaw ak benn Baye Fall. Grand bi, maa lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Yéegal micro bi, tur bi nan la?
Man Basirou Fall.
Basirou, tey nan nga gisee vacances yi, nit ñi ñëw ci plage yi nii jalonné zonzé comme ça?
Non, vacances yi moom neex na moom. Plage yi mooy loolu, fees na, gars yi ñëw la di sangu, xam nga, neex na trop daal.
Mais dañuy gis ni tey jeunes yu bëri ñoo ngi ci lap, maître nageur yi bëriwul, ñu bëri am na sànq ku ko fi doon wax, maître nageur yi bëriwul, ba tey xale yu bëri ñoo ngi lap, te chaque vacances noonu lay demee.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Chaque vacance man damay dégg ñuy lab moom, ndax fii sax léeg-léeg nga ñëw fii di entraînement, ñëw gis koo xam ne day génn, xamoo fu mu labee. Loolu moom war nañ koo kii quoi, ndax ëpp doole xale lay doon.
Am yokk maître nageur yi pour xale yi, parce que vacances moom xale yi mënoo leen limiter, ndax vacances yi rek lañ am. Est-ce que waruñu woon yokk maître nageur yi? Parce que ay benn maître nageur ci mbooloo bu toll nii, vraiment loolu du dem.
Waaw, loolu moom du yoon moom. Mbooloo mu toll nii benn mënu koo yor, dañ ko war a yokk mu bëri quoi. Xam nga, ñu xool xale yi, ndax xale yi moom mooy loolu, fii ëpp doole xale yëpp ëpp, te xale moom si sangu xamul fii a pax am na fii, xamul, day dem ba mujj yàgg mu dugg si pax, mooy loolu. Mën nañ koo yokk daal, moom moo gën quoi.
Léegi grand, man dama am benn problème bu ma fi indaale.
Waaw.
Bëgg yow nga résoudre ma ko.
Waaw.
Boo lekkee omelette.
Waaw.
Oto mbalit taxaw nii.
Waaw.
Comprendre nga, ñu teg fii pôlu mbalit. Grand, fan la ñu war a def yax yi?
Yax yi? Ah.
Ci oto mbalit wala ci pôlu mbalit?
Waaw, soo neexee def si pôle bi, mais oto bi, ginnaaw oto baa ngi nee moom, mën ngaa bañ a def si pôle bi.
Ah.
Mën ngaa dem si oto bi nga def ko fa rek.
Grand, omelette amul yax, maa ngi dem.
Voilà, mes chers internautes, ñu ñëwaat, ñu ngi nii ci terrain bi, ma tasewaat ak sama beneen frère. Waaw kay frère, tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Moustapha Kébé.
Moustapha Kébé. Nan ngay dundee vacances beeg chaleur bi?
Non, vacances yi moom neex na lool sax. Waaw, ñun moom ay tailleur leen, waaye jàmm gën a xam, dañuy yàqamti dimanche jot pour que ñu ñëw, xam nga, jël air, xam nga, mooy loolu daal.
Ñëw daal féexal xool yi.
Waaw, féexal xol yi, waaw.
Léegi comme que chaque vacances lañ nekk, te souvent dañuy faral di gis ni yàkkamti nañ week-end yi jot ba ñëpp mën a diriger wu ci géej beeg yooyu noonu. Te gis nañ ni précaution yu bëri tamit jëluñu ko ci wàllum géej bi, parce que da ngeen di faral di gis ay lab yu bëri. Léegi ma bëggoon la laaj, yow lan mooy sa xalaat éviter loolu?
Waaw, man sama xalaat mooy comme ni ñuy def feene rek, BCEAO feene. Xam nga fii nii dimanche passé rek gis nañ fi benn booy bu fi lab. Bu taxutoo lool ñi mën fii nii ndox, booy boobu noonu day mujjee ñàkk bakkanam. Man daal luy sama kii daal mooy ñi comme ñi nekk fee ne BCEAO di sàmm xale yi foofu seen kaaraange. Ñoom tam ñu ñëw fii nii jàppale booy yi, ndax fii nii sangoo fi wóorul. Comme fee ak fii bokkuñu, fii dafa am ay pax. Mën nga ñëw xale moom fii xale di lab moo bëri, xam nga. Ndax man chaque suba teel fii dañuy ñëw sport fii, waaye am na benn suur ñëw nañ fii fekk fi ñaar yoo xam ne dañoo affaire bi moo leen génnee fii, ndox bi moo leen génnee fii.
Mais nga foog ni loolu bokk ci genre négligence yi parents yi am si seen doom?
Waaw, loolu tim même loolu sax bokk na ci, xam nga, parents yi tim ñu kii seen doom yi, xam nga xale yu ndaw yi comme ça nii nga ñëw indi leen, bàyyi leen ñoom kese ñu ñëw fii nii, xam nga. Fekkee da nga bëgg sa doom ñëw place, xam nga, bégee nekk si jàmm, xam nga, fa foo ak seen kii, xam nga, da ngay ñëw ànd ak ñoom, xam nga, buñ naree def yenn jéey yi, xam nga, nga jàppale leen pour ñu retourné waat.
Ah d'accord, ñoo ko déggandoo. Grand, je vous remercie.
Waaw, ok, merci.
Acca, yéen ñi doon wax ni ah Ibadou yi waruñoo mën a ñëw plage ndax seen sol, waaye tey laa gis lu doy waar, Ibadou bu fashion ba pare ah ñëw ci plage bi. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man Bijou.
Tey nan nga gisee vacances yi, xale yëpp ñëw ci plage bi, te ñu ngi nekk ci moment pandémie, mais terewul plage yi day fees dell?
Ah, wax dëgg neex Yàlla, doy na waar trop. Parce que pandémie bi dañ naan rassemblement yi dañ ko war a éviter. Mais apparemment message bi jàllu ci jeunesse bi daal.
Mais tey xale yu bëri ñu ngi lab comme chaque vacances, ah, noonu lay demee, xale yu bëri dañuy lab ci plage yi. Maître nageur yi ñoo bëriwul wala xale yi ñoo dul yem fi ñu yem?
Xale yi ñoo dul yem fi ñu yem, te sénégalais moo bëggul interdiction. Parce que man tamit gëj naa trop géej, mais tey ba ma ñëwee, lu ma surprendre mooy que géej bi, plage bi, c'est interdit pour la baignade. Mais terewul jeunes yi ñu ngi fi fees del di sangu.
Maa xam nga ni intellectuel nga.
Waa, gis nga.
Damaa bëgg xale bu jàng kii Rasulaay, waaye tey dama fi indaale benn problème, bëgg xam nga yéen intellectuel yi war ngeen ma cee mën a jàppale. Tey jii boo lekkee li nga xam ne moo di omelette ba pare, ñu tegal la fii nii oto mbalit, tegal la fii pollu mbalit. Yow boo setee dëgg, fan nga war a sànni yax yi?
Fu ma war a?
Sànni yax yi.
Omelette amul yax.
Oh, trouvé na ko. Tap ici. Kontaan naa ci yow.
Ok, merci.
Ñëwal, waaw. Ñëwal ñu comédie, kaay kaay comédie kaay. Acca, mafia bi laa taxawal nii, ah, am na ñu nekk ci ginnaaw, waaye am na grand bu ma taxawal. Grand, maa lay nuyu.
Ziar naa la.
Tur bi naka la?
Ndiaga.
Tey nan nga gisee plage bi mu fees dell ak vacances yi?
Oui, nice na trop, neex ba bëgg a dee quoi. Xam nga, yaa ma gën a xam, lii moom dañ koy namm vacances trop. Xam nga, toog féexlu ni jamonoy tàngoor lañ nekk ni, xam nga, dañ koy niceal quoi.
Waaye Ndiaga, dama leen fekk tey ngeen di ruube, ah, dama bëgg ñu ruube fii nii. Tey lan nga ma mën a may loo xam ni ma yóbbu ko ngéwal?
Non, du yomb, du yomb.
May ma lu la neex.
Yomb rek dañ koy gedd bilaay.
Lu la neex rek wax.
Amul leneen.
On parle en français. Comment tu vas?
Non, français moom dégguma ko moom.
Français déggoo ko?
Oui.
Léegi yow mayel lu la neex.
Mbaadu. Lan laa war a mën a maye si sax?
Loo wax rek baax na. Waaw, bu la neexee nga lépp sax yow.
Non, tous tasar baax na.
Tous tasar.
Amul leneen. Billaahi.
Gimbalas calamace, gimbalas calamace rawtaas. Aja garaaw, ñëw ñëw. Neex may ma. Léegi dama leen di laaj benn question bu simple. Léegi man damaa lekk omelette. Comprendre nga? Pollu mbalit nekk fii. Oto mbalit nekk fii. Man bu ma seetee dëgg, fan laa war a sànni yax yi?
Sa géej ga rek.
Ca géej ga.
Waaw.
Nitro coupé. Merci. Kontaan naa. Ah, dañ maa wor. Ci Yàlla, góor moo mën a wor. Ay góor moo mën a wor. Man maa dem Ngor, ku nekk naan Cheikh Momar, Cheikh Momar, ma ñëw yow waa BCEAO mel ni xamuñu ma. Naan Thérèse, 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 Thérèse. Tey nan la lay def nga ñëw te internet yi bàyyi ma mel ni man duma animateur ne Thérèse, tey lan la lay def sa première ñu def la sa première, da ngaa xew. Tey loolu lan la lay def nga ñëw sa première rek ñëpp nangul la, gars yi fii taxaw di la seetaan, sa première expérience noo ko dundee?
Mën naa ne comme ni nga ko waxee, expérience bu bees la, c'est pas facile quand même nga ñëw tasante ak ay nit yoo xamul, nga jëm leen aborder. Voilà, c'est tout un fit, fit nga war a am ak dal. Voilà, xam nga war a jéem a wax ak ñoom, c'est pas facile du tout, mais quand même expérience bu neex la et magnifique, c'était vraiment magnifique, macha Allah.
Mais tey ñu gis ni tey dénk nañ suñu micro suñu ay parents, dénk nañ ko tamit ay jeunes comme ñun, mais ñu wax fi lu am importance. Bokk na ci mbalit yi nga xam ne tey dañ koy gis ci plage yi, notamment fii nii BCEAO. Bokk na itam ci jeunes yi nga xam ne dañuy lab ci géej gi. Tey parent, benn parent wax na lu am solo, muy ànd ak say doom, accompagner leen ñu ñëw ci plage bi, au lieu nga leen di bàyyi ñoom kese, parce que appartement yi dafa xat, kër yi dafa xat, fii rek lañ mën a distraire. Tey yow loolu benn petit résumé boo ma ciy defal rek ci li ñu jot a tënk tey.
Bon, su fekkee si wàllu mbalit bi, li ma si xalaat mooy ne que ñun ñëpp, ku nekk da nga war a jël sa responsabilité. Responsabilité mooy changement de mentalité la sur tout un chacun. Xam ne doo lekk lu nekk, war boo jëlee décision ne carrément sama dëkk, dama nekk sama dëkk te ci ñiy doxal sama dëkk laa bokk. Kon lépp loo lekk, foog naa ne doo jël lu nekk rek nga sànni ko. Ci wàllum ñëw plage beeg wàññi lab beeg yooyu yëpp, je pense que responsabilité bi ci xale yi la ak ci parents yi surtout, parce que jàpp naa ne xale yi souvent fitna yi ñuy faral di dund ak seeni parents, ñu leen di tere lu bëri di génn ak yooyu noonu. Je pense que bokk na ci li tax xale yi rek ñu làqatu di dem dugal seeni morom di ànd di làqatu di dem plage, te loolu bëri na risque. Ñenn ñi nag nee nañ xëy na manque ne maître nageur yu bëri ñoo war a am ci plage yi. C'est un boulot boo xamante ne yombul tamit, parce Peut-être mënoo ne ñëpp ñu nekk ci plage bi mën nga leen surveiller, mën nga leen bàyyi xel, mën a xool kan mooy dugg fii, ku nekk fan la war a yem. Moi je me dis que ku nekk war nga xam li nga mën ci ndox ak foo mënul, loo mënul ci ndox. Leneen li mooy bëgg naa tamit parent bu nekk lu mu dee dee dee, des fois chaque week-end nga génn ak say doom, nga génn ak soxna si, ngeen génn dem plage, toog féexal seen xol. Loolu tamit bokk ci wàllum, jàpp naa ne loolu tamit kilifa war na def loolu. Kilifa war na nekk di bëggal xol doom, jabootam, jabaram, voilà, di génn di def ay sorties. Je pense que loolu tamit ci dundal xol la bokk, te dundal xol ci jaamu Yàlla la bokk.
Gentleman 2.0 la ñu wax. Loolu yëfi gentleman 2.0 la. Jantal du ci yëre, du ci physique, mais jantal ci ay jëf yooy def ci sa ay doom, ci sa njaboot, ci jigéen bi la Yàlla booleel. Te loolu tey gis nañ ni am na ñoo xam ne ñu ngi koy def fii, te c'est à saluer. Du toppandoo tubaab bi, mais tey def loo xam ne la dafa war ci diggante yow ak sa famille.
Ci bëgg sa bopp la bokk.
Voilà, Bëgg sa bopp la bokk. Tey sa famille nga am benn affinité boo xam ni am nga ko ak ñoom. Mais li Gambien yi di wax, mbaa xam nga ne dama laa bugga.
Maa la gën a bëgg.
Yow dama laa bugga.
Maa la gën a bugga.
Thérèse. Et puis nii lay demee saa su ne, ah, maa ngi ñun tàggatoo ak internet yi.
Waaw kay, ma leen di remercier yéen ñëpp, yéen di leen sant, di leen ne à la prochaine. Voilà, remercier leen carrément, yombutoon mais kontaan naa trop et vous dire à la prochaine.
Acca, nii lay demee, wax jox ko mu wax delloo ma ba bàyyi am maawut.